Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, tey bal àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala boolu ñu jéggal te nangu suñuy jaamu Yàlla, nangu suñuy koor. Mbokk yi, ñu ngi ci weeru koor, di weeru màgg, di weeru tedd, di weeru bari ngëneel, weer woo xam ne ni lépp tuyaaba la. Kon nag ñoo ñaan Boroom tabaaraka wa taala lépp luñ ci def ci lu baax rek, Yàlla na ko suñu Boroom nangul, barke Alxuraanu Karim. Mu mel ni ñëwaat nañ jotaay bi nga xam ne ñoo ngi ko ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi, di ci waxtaanee lenn ci mbindu suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon, nga xam ne ñoom liggéey nañ ci diina ji liggéey bu rëy rëy, rawatina nag ci Alxuraanu Karim. Ñu tànn nag mbind Seexul Xadiim di ci ànd ak yéen, di ci waxtaan ak yéen ci diiru weeru koor gi. Xam ngeen ne mbokk yi, weeru koor mooy weeru Alxuraanu Karim, ndax kat Alxuraanu Karim mi ngi wàcce weeru koor. Kon Alxuraanu Karim weer wi mooy anniversaire am. Ba tax na kon jullit bi war naa góorgóorlu bu baax a baax di jàng Alxuraanu Karim lu baree bari, waaye nag rawatina nag bi weeru koor teroo, ndax weeru koor kat mooy weeram, ndax ci la wàcc, ndax Borom tabaaraka wa taala moo ñu ko wax, moo wax ne: Sahru ramadaan alladi unsila fihi alquran, unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqaan. Suñu Boroom nee na weeru koor ci la wàcc Alquraanu Karim. Alquraanu Karim téere boo xam ne nii ak njub la ñel nit ñi. Kon mbokk yi, Alquraanu Karim ci weer wi la wàcc. Moo tax kon mbokk yi, ñu tànn ñun waxtaani Alquraanu Karim, comme que weer wi ci la wàcc. Moo tax ñu tànn bind Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne da ko wax ci Alquraan, di ko ci tagg, di ko ci màggal. Kenn ku ne xam nga ne Sëriñ Tuubaa moom ku bëggoon Alxuraan la, ku ko fonkoon la, yitteem yépp Alxuraanu Karim la woon. Mu daa ko jàng, daa ko jàngalu, daa ko bind, daa ko bindlu. Kon mu Alxuraan moom moo nekkoon dundam. Tax na kon ba weeru koor dikkee, war nañuy bàyyi xel bu baax a baax Alxuraanu Karim. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa de ku fonkoon Alxuraan la, fonk goo xam ne ni jàpp naa ne kenn du ko werante. Ba tax na fu mas a nekk rek moom Alxuraan lay àndal, fu mas a nekk rek Alxuraan lay taxol. Bi ni nga xamee ne mi ngi ci loxol tubaab bi, teewut ne moom Alxuraan moo nekkoon wéttalam, moo nekk li nga xam ne moom daa àndal. Moo tax bi mu nee ci géej gi sax mi ngi wax naan: man de dem naa ci géej gi ànd ak tubaab bi, waaye kat Alxuraan mooy sama wéttal, Alxuraan laa àndal, Alxuraan laa àndal. Rafiixi kitaabullahi wal Mustafa nabi. Nee na kat mel ne ci loxol tubaab bi kat jàpp nañ ne man ku wéet laa, waaye man booba fekk na maa ngi ànd ak téere bi Alxuraanu Karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne: Kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi qariban wa ansaanil musibaati wal kahba. Sëriñ Tuubaa nee na de man jàpp naa téere bi, ngoy naa ci bu dëgër, te it doyloo naa ko. Te kat jamono bi nga xam maa ngi ko doyloo nag, jàpp ci bu dëgër, boo fekk na nag maa ngi doon ko tumuranki, koo xam ne maa ngi ci loxol tubaab bi, ñu may fitnaal te mu def ay métit. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na natt bu ñu mës a teg rek ak coono bu ñu mës a teg ak métit bu ñu mës a teg rek, Sëriñ Tuubaa nee na bu ma jàngee Alxuraan rek mu fàttaloo ma coono yooyu. Wa ansaanil musibaati wal kahba. Sëriñ Tuubaa nee na bu ma jàngee Alxuraan rek Mbooleem coono bu mu mës a daj, bu mu mës a teg rek, dama koy fàtte. Kon mbokk yi, kon moom alxuraan moo nekkoon léppam, nga xam ne moom bu ko masaan di jàng rek, bépp coono bu mu ko masaan teg rek, du ko yëg, du ko gis. Kon mbokk yi, loolu day war a ne kon Sëriñ Tuubaa moom bëggoon na alxuraan lool, fonkoon na ko lool. Kon loolu day wane Sëriñ Tuubaa bëggoon na alxuraan lool. Moo tax Sëriñ Daam Abdourahman Lo doon koo xam ne sëriñ bi da ko tànnoon ngir moom mu féetewoo jàngale alxuraanu karim. Xam nga mos njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñu ci ëpp ci moom lañ jaaree sa alxuraan moo ko jàngal. Lépp bëgg alxuraan lay wane, wut koo xam ne ni yitteem yépp moo jàngal alxuraan, nga xam ne amul benn yitte lu jàngal alxuraan karim. Bal sax wax nañu sax ba ci njabootu sëriñ bi sax, njabootam gu jigéen gi sax, ay soxna yi nga xam ne sax dañu faa ñëw te fekk bi ñu ñëw sax alxuraan mën nañ ko, sëriñ bi fex na bañ mokk alxuraan. Am na ci ñoo xam ne sëriñ bi moo leen jàng alxuraan ci loxol Sëriñ Abdourahman Lo. Kon loolu mbokk day wane ne ak farlu ak yitte ak bëgg alxuraan, ndax soxna soo xam dañ la koo jox nga fexe ba mokk alxuraanu karim, mbokki loolu wax dëgg Yàlla yitte ju rëy la ak bëgg alxuraan ju rëy rëy la. Kon mbokk yi, loolu day war a ne sëriñ bi ku bëgg alxuraan la. Moo tax Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di nettali ne, di wax ne sëriñ bi bi mu nekk njaareem ci kër gu mag gi, nga xam ne kër gi dafa rëy, waaye nee na sëriñ bi bu masaan di wër kër gi, doxoon ci biir kër gi, foo toll dégg kàddu gi mu jàng alxuraanu karim. Nga xam ne kon nee na moom bu masaan di wër kër gi, alxuraanu karim ko daan wëree, foo toll dégg kàddu gi muy jàng alxuraanu karim. Loolu lépp di wane rek bëgg gum bëgg alxuraanul karim. Moo tax mbindam yépp daanaka xasida gum bind rek faaw rek alxuraan na ko ci taggaale. Des fois sax ngay gis sëriñ bi bind ak xasida goo xam ne ni leen moo ko tax a jóg, comme wax ay xista ba tagg yonante bi, waaye day dem ba ci biir alxuraan boo ko laalee rek day mel ni far day saaraan ci alxuraan, da cay nekk lu wax ci lu bare bari soo ko ñëwaat. Lépp di wane bëggam alxuraanu karim. Ba demee xasida gu ñuy wax mimiya bi Sëriñ Tuubaa di ko way, ba fekk booba lim jublu mooy nettali ay histoire, ay xista yonante yi. Waaye nag bu mu demee ba alxuraan rek dafa mel ni rek daa fàttali ko taxoon a jóg, daa nekk de alxuraan di ko way, di ko tagg lu bare bari sax, soo ko dellusiwaat ci la ko taxoon a jóg. Lépp day wane ak bëggam alxuraanu karim. Moo tax muy wax naan: wa huwa alhuda wassiraatu almustaqimi lana, tuuba li saxsin bihi xad kaana muxtasima. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan ji de moo di ak njub. Nee na képp ku bëgg ak jub rek jàppal téere bii. Nee na képp koo xam ne bëgg ngaa jub aw ci siraatu mustaqim, Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan dong mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub bi. Daal nag texe ñeel na jaam bi nga xam ne ngooy na ci alxuraanu karim te boolu kook dara. Daal waxaat ne: wa huwa al muna wal xula wan nuura lil kurama, fa man bihi laa yaruum xayra xad sahuma. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan mooy xéewal dëgg. Sëriñ Tuubaa nee na xéewal dëgg-dëgg mooy alxuraanu karim. Sëriñ Tuubaa nee na ak kowe dëgg-dëgg koo bëgg rek jàpp alxuraanu karim. Sëriñ Tuubaa nee képp ku bëgg ak leer jàpp alxuraanu karim. Sëriñ Tuubaa ne alxuraan dong mooy ak tedd nga. Képp koo xam ne nag yaa ngi wut yi ma wax feneen fu ci alxuraan, Sëriñ Tuubaa neen kooku moom dangaa dof, maanaam dangaa ràgg. Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne yaa ngi wut ak njub mbaa ak kowe mbaa ak leer mbaa ak tedd nga, yaa ngi wut feneen fu ci alxuraanu karim, Sëriñ Tuubaa ne kooku moom dafa feebar. Nee na képp ku bëgg ak njub daal ak texe daal jàppal téere bi alxuraanu karim. Moo tax mu ne: nihmal kitaabu allazi qad ahjasal bulaxa wa kalla an mislihi man yurxiful xalama. Sëriñ Tuubaa neen est-ce que bib téere bi nga xam ne lottal na gaa yi mën a wax yépp. Sëriñ Tuubaa nee na loo mën a wax, loo dégg-dégg arab, benn aaya alxuraan mënoo ko andi. Loo mën a wax, loo mën a dégg arab, loo mën a way, Sëriñ Tuubaa nee na benn aaya ci alxuraan mënoo ko andi. Moo tax mu ne ko weddi rek laajal Musaylimatu Kasaab bi nga xam ne doon na ko jéem. Musaylimatu Kasaab bi nga xam ne doon jéem wax naan day andi lu mel alxuraanu karim. Moo tax waxam jëm doon wax ju ñàkk xorom lool, wax joo xam ne kenn xamul lu muy tekk. Wa tooinaatu taxna wal xaabisaatu xubsa ak alfiilu mal fiilu wa ma adraka mal fiilu. Mbokk yi, xool wax ju ñàkk xorom jooju, wax ji nga xam ne tekkiwul dara. Nee naay doon jéem a andi lu mel alxuraanu karim. Moo tax waxam ja soof lool, ñàkk xorom lool. Moo tax alxuraan moom, borom bi nee na moom wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñëpp boole woon, nit ñi ak jinni buñ boole woon, duñu andi lu mel ni wax ko sax lu mel alxuraan, dana ko bi misli, wax ko sax lu bi nax alxuraan dee dana ko bi misli haadal alxuraan. Qul la in ijtamaatil insu wal jinn ala an yatu bi misli haadal alxuraan. Nit ñi ak jinni yëpp suñ boole woon Duñu andi lu mel ni alxuraanu karim. Kon mbokk yi, alxuraanu karim mooy li nga xam ne moom mooy waxe borom tabaaraka wa taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na loo mën a wax, loo dégg-dégg arab, benn aaye alxuraan mënoo ko andi. Kon mbokk yi, day wane alxuraanu karim mooy téere bi nga xam ne téere bu tedd la. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne: akrim bihi min kitaabin qad safa xilalan qad anqasa saxba turran min radan wa xama. Sëriñ Tuubaa nee na kawte fi tedd nga de ñel na bii téere, téere bi nga xam ne dafa saafara mbooleem ay ràgg. Sëriñ Tuubaa nee na téere bii de moo xettali saaba yi ci alkane gi nga xam ne naroon nañ caa dugg. Sëriñ Tuubaa ne alxuraan ji moo ñëw xettali leen te leen ci yoonu jub. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax na man alxuraan moom mooy sama lépp, ci lay saafara woo, mooy sama docteur. Sëriñ Tuubaa ne amoo docteur bu may seet, alxuraan mooy li nga xam ne mooy sama docteur bi nga xam ne heure bu mu amee tawar rek moom laa koy jàmbat. Moo tax mu ne uwa sifa min kulli daa liman alay ihtamada wa man abaahu turida saa xasratin wa nadami. Sëriñ Tuubaa nee na de alxuraan mooy saafara bépp ràgg, bépp jàngoro, alxuraan da koy saafara. Waaye nag ki muy saafara nag mooy ki nga xam ne daa sukkandiku ci alxuraan, liman alay ihtamada. Kon alxuraan moom balaa mën a saafara rek faaw nga gëm alxuraan, doyloo ko, waaye nag doo ko boole yeneen, déedéet. Alxuraan doon na sëkk walif ñu koy boole leneen. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne alxuraan moom saafara la ci képp koo xam ne ni dangaa sukkandiku ci alxuraan, ban ko boole ak dara. Loolu moom alxuraan wax na ko, suñu borom nee na: wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaa wa rahmatun lil muminin. Alxuraan saafara la, waaye nag ñi muy saafara mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko. Ci benn barab borom bi ne: yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum mawxisatun min rabbikum wa sifaun lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil muminin. Kon alxuraan gi saafara la, waaye nag ñi muy saafara mooy ñi ko gëm. Kon moo tax Sëriñ Tuubaa ne man alxuraanu karim mooy sama saafara, ci lay saafaroo. Daal wax ne huwa xalilun wa xabibun lii muxniyan lii an tabib. Sëriñ Tuubaa neen téere bii kat mooy sama xarit, mooy sama soppe. Sëriñ Tuubaa nee na doy na ma docteur walif may am beneen docteur. Lii muxniyan lii an tabib, doy na ma sëkk may am benn docteur bu may seet, alxuraan mooy sama docteur. Kon mbokk yi, day wane ne alxuraanu karim mooy téere bi nga xam ne téere bu mag la boo xam ne Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool, tegoon na ko fu kawe. Moo tax moo wax ne: wa huwa allazi man sabata fiihi walam yaltafita saa xamalin yakun fata inda sakooril akrami. Sëriñ Tuubaa ne téere bii de képp ku ci sax te gëstuwoo, xam nga mbir ma nga sax pare di ci am looy sikki sàkk, waaye Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan képp ku ci sax te gëstuwoo, walam yaltafita, te gëstuwoo fenn, Sëriñ Tuubaa nee na de lépp loo ca mébét danga ko am. Kon alxuraanu karim mooy téere bi nga xam ne mooy téere bu màgg la. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon na: wa huwa alladi man iktafa bih tawa maa xadd kafa wala yulaaxi kulafa sawil azabil karami. Sëriñ Tuubaa nee na téere bi de doy na ma te doyloo naa ko. Sëriñ Tuubaa ne képp ku jàpp nag doo dajeek bépp lor wala njàqara wala lor. Sëriñ Tuubaa nee na ku jàpp ci alxuraan te dëggul ko, doo gis looy ragal fii, doo gis looy ragal fële. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne man mbooleem ñi may woo ñëpp ci alxuraan laa leen teg ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na yoon yi ma woote ci alxuraan laa koy jaare ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mu ne: illallaahi bil qur'aani wa sunnati allati adatni saraftul kulla wal xalba xaasi. Sëriñ Tuubaa nee na kat alxuraan ji de ci laa woote jëmale képp ko ma topp rek ci alxuraan laa lay omat ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo ma gindi, moo ma jubal, teg ma siraat mustaqim. Kon mbokk yi, képp koo xam ne dangay wax ne bëgg nga Sëriñ Tuubaa ba pare wan alxuraan gannaaw, kooku moom li ngay wax wérut. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na man alxuraanu karim moo nekkoon sama lépp, yoon wi may woote de ci alxuraanu karim laa ko jaare ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne: kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Sëriñ Tuubaa ne téere bii de mooy téere bi nga xam ne képp koo yaakaar de da nga am yërmande Yàlla, tey da nga mucc fii ci àddina, da nga mucc ëllëg yawmal xiyaam. Wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi, da nga mucc coor yi àddina, da nga mucc rek ëllëg yawmal xiyaam. Kon de wax ne kon téere bii di alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy téere bi mat a bëgg. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuubaa moom foofu la nekkoon ci alxuraan. Alxuraan moo nekkoon yitteem guddi ak bëccëg. Alxuraan lan jàng, Daa ko jàngalu. Kon mbokk yi, alxuraan ni noonu, rawatina nag ci weer wi nga xam ne mooy weeram. Moo tax fu ab juróom la nekk rek, bu weer koor dikkee, war na gën a góorgóorlu bu baax a baax, farlu ci jàng alxuraanu karim, te xam ne kat mooy téere bi nga xam ne moo nu xettali fii, xettaloon fële. Kon mbokk yi, loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp kuy ab jullit fa mën a nekk, lu sa yitte bari bari bari, alxuraan moom danga ci am dog boo xam ne boo xëyee nanga ko jàng. Sëriñ Tuubaa nee na doonte sax ñetti isib la, chaque jour boo xëyee nanga ko jàng. Adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi. Ne alxuraan moom ëpp naa xëy ñàkk jàng. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan, ab jullit ëpp naa xëy jant so te jàngu alxuraanu karim. Te mbokk yi, alxuraan dañ ko war di jàng. Boo ci xamul dara it, war ngaa jéem jéem cee xam dara, ndax kat mooy téere bi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala dañu ko yónni, def ci ndigal mi ak tere yi. Alxuraan bu ñu jàpp ne dañ koy jàng rek di ko barkeelu, déedéet. Alxuraan, Baqara ba Naasi, ay digal ak tere. Kon digal yi ak tere yooyu dañ ko war a xam. Moo tax kon jullit bi fu mën a nekk war na yittewoo jàng alxuraanu karim, di ko déglu. Alxuraan mooy téere bi nga xam ne képp ku bëgg yiwu bari rek, jàpp alxuraanu karim, ndax loo xam ne ni booy jàng da ngay am tuyaaba, même boo jàngul sax, même booy déglu rek, kaset booy déglu ba nga teg son alxuraan di déglu, da ngay am tuyaaba. Même boo téere téere bi tiim ko nii di xool téere bi rek, da ngay am tuyaaba. Kon mbokk yi, alxuraan lépp am tuyaaba la. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne barakatul quraani faaxat zanna qaari'uhu yafuusu ay su anna. Sëriñ Tuubaa nee na moom barkeem alxuraan moom kawe na njort. Sëriñ Tuubaa ne alxuraan barkeem kawe na njort, kenn xamul nu mu toll, rawatina nag qaari'uhu yafuusu ay su anna. Sëriñ Tuubaa ne ki nga xam ne moom sax jàng alxuraanam, kooku moom barkeem suñu Boroom tabaaraka wa taala moo ko xam. Moo tax kon jullit bi war nay góorgóorlu di jàng alxuraanu karim, ndax kat mbokk yi, fii kat lépp lu la yitteel ci mbirum àddina danga ci xam dara. Kon nag rawatina alxuraanu karim yi nga xam ne wax yàlla. Kon jullit bi war naa def ay yitteem ba alxuraanu karim moom mu am ci loo xam ne ni dog boo xam ne da koy jàng. Bu munta jàng it, muy diglu alxuraanu karim, ndax borom bi nee na kat su ngeen bëgg yërmande yàlla kat, jàng leen téere bi, wala bokk bu ñu jàng téere bi ngeen diglu. Wa isaa quri alquraanu fastamiu lahu wa ansitu laallakum turhamun. Alxuraan déglu gi rek da nga am yërmande yàlla. Te mbokk kenn ku ne xam ne yërmande yàlla ñëpp ko ajoo. Suñu borom nee na képp ku déglu alxuraanu karim dina la yërëm. Kon mbokk yi, ab téere ngi nii boo xam ne nii téere bu màgg ngi nii, téere bu kowee ngi nii, téere boo xam ne képp koo xam ne ba nga yiw woo xam ne du jeex ëllëg yawmal xiyaam rek, jàppal alxuraanu karim. Alxuraan moom képp ku la ëpp lu mu jàng alxuraan ëllëg yawmal xiyaam moo la ëpp aw yiw. Képp koo xam ne ëpp na lu mu jàng alxuraan ëllëg yawmal xiyaam moo la gën a kowe kër ca àjjana. Moo tax hadis bi nga xam ne ñu ko jëlee ci Abdullah ibnu Amr ibnu Aas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: yuqaalu li saa'ibi alquran iqra warqi waratil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri aaya taqra'uha. Ne ki nga xam ne borom alxuraan ëllëg yawmal xiyaam dañ ko naan jàngal te yéeg, nga jàng di yéeg. Nee na ay bi nga mujj jàng rek foofee sa kër ci àjjana. Kon day war nekk alxuraan ku la ëpp lu mu jàng alxuraan rek ëllëg yawmal xiyaam moo lay gën a ko kër ci àjjana. Kon mbokk yi, nañ farlu bu baax a baax jàng alxuraanu karim. Te kat ba hadis boo xam ne ñu ko jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: inna alladi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kal baytil xarib. Maanaam bépp dënn boo xam ne alxuraan néew ci, kon subaa kooku dafa mel ni kër goo xam ne nii dafa ràpp. Te mbokk yi, kër gu ràpp, kenn ku ne xam nga ne lu ne fay nekk, kañe yaag, janax yaag, mbuur yaag, lépp fay nekk. At yonent bi sallam nee na bépp dënn boo xam ne alxuraanu karim néew ci dafa mel ni kër gu ràpp. Kon mbokk yi, nañu wattandiku loolu, nañu wattandiku ñàkk jàng alxuraanu karim, nañ góorgóorlu jàng alxuraanu karim, ndax mooy téere bi nga xam ne kat ku bëgg yiw àddina, yiw alaaxira rek, jàpp alxuraanu karim. Moo tax Sëriñ Tuubaa moom ak suñu mag ñu baax ñi foofu lañ nekkoon. Moo tax seen tuur kenn du ko fàtte ba mukk, ndax liggéey bi ñu def ci alxuraan ak bëgg-bëgg alxuraan moo tax suñu borom jëkkati leen ba faw. Kon mbokk yi daal, ñoo ngi taxawlu foofu di wax ni daal lii ab soññ la boo xam ne ni Sëriñ Tuubaa daana ko bind ci alxuraanu karim ngir soññ nit ñi ñu jàng alxuraanu karim, def ko seen yitte, te xam ne kat mooy téere bi nga xam ne moo ñu xettali fii, dañu xettali ëllëg. Alxuraan kat ëllëg yoom xiyaam kat am na ñoo xam ne alxuraan moo leen layal sa kanam suñu borom. Alxuraan képp ku koy jàng te bëgg ko te wóolu ko, ëllëg yoom xiyaam alxuraanu karim mën laa taxaw ci kanam suñu borom layal la. Te mbokk yi, alxuraan kat képp ku def intervention da nga texe. Kon nag mbokk yi, yàlla na suñu borom boole ci ñi nga xam ne Ëllëg yoom xiyaam Alxuraan dañuy xettali suñu biir bàmmeel, xettali ñu bis penc. Loolu yomb na Borom tabaaraka wa taala. Yàlla na suñu Borom nangu suñuy koor te nangu leen te jéggal na suñuy bakkaar yépp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.